Bu nu àggee ca jëyli muy ree kuy taalu beb jëyli di nga am bis ba ridwaana.
Sami alayim min alsheytaani alfasiqi rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala kulli xaal alladi xalaqa xalqahu xiina xalaqa ganian an taati aminan an ilmaasiya li annahu la yadurruhu maasiyatan man asa wala yanfahu taatan man ata. Fa qasama baynahum maishahum falmuttaquuna fi hum fiha hum ahlul fadail mashihim tawaadu malbasuhum iqtisaad gaddul absaara amma xarama allahu alaykum fa hum wal janna kaman qad raawnahu fa hum fiha mun'imuun wa hum wan naar kaman qad fiha ra'aynahum fa hum fiha mu'azzabun qulubuhum mahzuna wa ajsadihim naxifa wa xaddul absaara amma xarama allahu alaykum. Xaadirina alxaadirat, assalaamun min Allahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni moom la Yàlla xéewale leen weer wi gën ci weer yi, mu daal di ko koy jox muy shahr Ramadan, daal di koy jox ci biir weer woowu noonu guddi gu gën ci guddi yi di Laylatul Qadr xayrun min alfi shahrin, ndax tanazalul malaikatu kulluhum ajmain wa ruuxu fiiha nag bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Yàlla nee na ci guddi googu noonu di Laylatul Qadr nga xamante ni dëxëñ nañ ko ci biir weeru koor, dinaa wàcce malaaka yépp ñu ñëw, dinaa wàcce malaaka yépp ñu ñëw, waaye tamit dinañu ñëw ci bépp jaam ba keroog fajar gi di xar, bal généralu malaaka yi sax day wàccaale keroog di leen contrôler muy Jibril. Yàlla nañu Yàlla nangul suñuy koor, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla. Mbokk yi, bala maa ñëw di dugg ci li oustaz daanele, dafa am juróomi mbir Yàlla daf ko làq ci juróom. Dafa am juróomi mbir, juróomi mbir yooyu noonu Yàlla daf ko làq ci biir juróom, kenn xamu ko, wala boog ñu bari xamuñu ko, ndax am na ñu xam ilmul xayb, am na ñoo xamante ni xam nañu li Yàlla nëbb. Juróomi mbir yooyu noonu yan la? Dafa ne inna Allaha axfa ridaahu fi taati, Yàlla dafa nëbbu mbégam ak kontaanteem ci ragal ya ci jaamu Yàlla. C'est-à-dire ñun Yàlla daf ñaa wax nañ ko jaamu, waaye ci biir nañ ko jaamu gi am na ci benn jaamu goo xamante ni buñ ci dajoon rek daj yërëm ngërmande Yàlla. Benn jaamu, ma jox leen ci exemple, dafa am benn jigéen boo xamante ni dafa romb xaj bu mar ci teen, buntu teen bi muy génne làmmiñ bi ndax mar, mu yërëm ko tax mu def bépp pexe ba xaj boobu noonu daal di naan ba màndi. Ba xaj ba naanee ba màndi daal di gërëm jigéen ba, gërëm jigéen boobu noonu Yàlla teg ci gërëmandeem daal di ne jéggal naa ko lépp lu mu jotoon a def, daal di koy dugal aljana. Kon ci jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant làq na ngërëmandeem ci biir jaamu Yàlla yooyu noonu. Kon ñun waruñoo bàyyi benn jaamu Yàlla, xataa walaw bu ñu fekkoon benn xeer ci kaw yoon xam ni buñ ko fa déplacé mën nañu jural yiw, buñ ko fa bàyyi. Izalatul aza ani tariqi sadaqa, nee na fekk luy gaañe ci yoon nga génne ko foofu noonu, déplacé ko teg ko foo xamante ni du fa gaañee, nee na sarax la ci yow. Dafa mel ni da nga génne saako ceeb jox ko xiifoon. Kon bu ñu bàyyi benn jaamu Yàlla. Ñaareel bi nga xamante ni Yàlla nëbb na ko, mu ne inna Allaha axfa ghadibahu fi ma'siya, Yàlla nëbb na meram ci tooñ yi, nëbb na meram ci tooñ yi ñu koy tooñ. Ñun ñu ngi tooñ Yàlla façon tooñ yi bëri, mais am na ci boo xamante ni buñ ci dajee rek mer daj nañu merug Yàlla, te boobu noonu mënuñu ko jéggalu nag ba mu jéggal ñu ko. Waaw, dafa am beneen jigéen dafa jël muus daal di koy yeew, joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, bàyyiwu ko tamit mu dem wuti ji lu muy lekk ak lu muy naan. Muus moomu noonu toog foofu noonu xiif ak mar daal di koy rey. Yàlla nee na jigéen boobu noonu dugal naa ko safara ndax jëfam boobu noonu mu jëf, te loolu xadis la. Kon merug Yàlla mu ngi ci bàkkaar yi nga xamante ni ñu ngi ko koy tooñ.
Même muus mu ñu yeew te joxuñu ko mu lekk, sàkkantuma la ak xaj, waxuma la ak mbaam, waxuma la ak leneen ak leneen. Kon lépp loo xamante ni mooy Yàlla la rek nañ ko tegee nee, te xamuñ ndax xamuñu ba xam mooy Yàlla boobu noonu buñ ko defee dinañ ci fekk nag meroog Yàlla mu dugal ñu ci safara wala déet, wala dinañu mën a am temps wu dellusiwaat encore di ko jéggulu. Kon nañu bàyyi bàkkaar yëpp. Ñetteel bi mu ne inna Allaha axfa salaatul wusta bayna salaat. Salaatul wusta boroom xam-xam yi ñoom ñoo def ay taawilaat rek daal dina bii la te bii la. Bu ñu xamoon ban la kon duñ ci woroo. Bu ñu xamoon ban la ñoom duñ ci woroo. Yàlla nee na jaamu leen Yàlla te ngeen julli, waaye nag surtout nag julli wusta. Xaafizu ala salawaat wa salaatul wusta wa qunu lillahi alqaanitin. Nee na na ngeen taxawu julli, waaye nag rawatina julli wusta boobu noonu ban la ci? L'essentiel mu ngi ci biir juróomi julli yi, ban la ci nag waroo am na ci. Ñu bëri dañu ne tàkkusaan la, ñu bëri dañu ne tàkkusaan la. Ñu ne tàkkusaan la parce que dañu ne moo nekk ci digg bi. Suba ak tisbaar ñu ngi ci kaw, timis ak gee ñu ngi ci suuf, léegi tàkkusaan a nekk ci digg bi. Ñoom ñoo tax ñu ne tàkkusaan la. Am na ñu bëri dañaa bañ. Bi ñu ne tàkkusaan la ñu ne déedéet, ñoom d'accorduñu, ñoom fajar la ñu jàpp. Ñu ne leen la moo tax ngeen ne fajar? Ñu ne ñaari julli yi guddi la, yeneen ñaari julli yi bëccëg la, fajar rek moo nekk ci diggante julli bëccëg ak guddi, moo nekk ci diggante bi. Kon ban la ci kenn xamu ko. L'essentiel daal comme que xamuñu ban la, nañu góorgóorlu ci juróomi julli yi, juróomi waxtu yi nañ ci góorgóorlu bu baax. L'essentiel daal boo góorgóorloo ci juróomi julli yi jàpp nga salaatu wusta. Kon nañu góorgóorlu ci juróomi julli. Ñetteel bi, ñeenteel bi mooy inna Allaha axfa waliyuhu anil maxluuq. Yàlla dafa nëbb waliyoom, nitu yàllaam, ci jaamu yi nga xamante ni ñun ñëpp moom lañu, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla ñu, waaye ci biir jaamu Yàlla yi am na ay waliyullah, comme ni mu amee ay awliya seytaan nag. Waaw, laa yaarifuhum illa Allah nag, Yàlla rek moo leen xam. Ak ñoom ci seen biir xamante ne ndax dañuy dajee. Xam nga Abdullahi, waxoon naa leen keroog ne ngeen sàmmonteeg waxtu wi. Li ma bëgg a wax te duggaguma ci biir wax ji, su ma ko bëggee wax temps bi fii la ñuy bàyyi, waaye nag dinañ ci tënk suñu kemt lay kàttan. Midi 1 heure lañ ma waxoon, yaakaar naa ñu ngi dàq 2 heures bi, te nag bu julli taxawee nag ñun ñu daal di bàyyi micro bi. Waaw. Durratul bayda. Voilà, gis nga ñun ñuy dox ci biir suuf si nii, ñun ñuy dox ci kaw suuf si nii, ñeneen ñi nekk ci biir géej yi, ñu xam li mu asamaan yi. Am na beneen suuf boo xamante ni nitu Yàlla yi rek ñoo fay dajee, te suuf soosu noonu moo gën a leer urus ak jamaa, moo ko gën a leer fuuf. Foofu noonu nag Yàlla foofu lay woo ñi nga xamante ni ñoom ay góor Yàlla lañ, ñu dajee foofu di naanendee foofu noonu. Moo tax ñoom xamante nañ. Ñenn ñi ngay dégg ñu naan aras laa fanaan démb, ñeneen ñi naan duratul bayda laa fanaan démb. Foofu noonu mooy seen dajeekaay ba. Waaw, ñoom dañ ko wax nee na foofu mooy sunu dajeekaay ba. Waaw, suuf la nag ci biir suuf yi nag, waaye suuf soosu noonu bakkan bu màndiwul leer doo fa yegg. Léegi nag waliwu Yàlla yi, Yàlla nee na denc naa leen ci sama biir jaam yi, ci sama biir jaam yi am nay waliwu Yàlla. Moo tax Alioune Abu Talib wax lu yéeme. Li mu wax dafa ne laa tustaxir abdan min abidillahi fa rubbama yakunu waliyuhu wa anta laa taalam fa tuhlika. Nag nee na bul xeeb, bul tuutal, bul doyadil benn jaam ci jaamu Yàlla yi, ndax mën naa nekk kooku waliwu Yàlla buy làqatu la, te boo ci duutee sa baaraam Yàlla duut la baaraam. Man asaani waliyan faqad a'lantuhu bil xarb. Yàlla nee na képp ku ma noonool wala nga duutal ma baaraam benn waliyu, man Yàlla déclaré naa la guerre. Guerrug Yàlla nag xajul ci nit, guerrug Yàlla xajul ci nit. Kon bul tuutal kenn, koo gis rek xamal ni kii, jàppal boog ni kii nit ku baax la, ba keroog muy wone du doye dem.
Law kusifa sirrul qutbi.
Waaw.
Lakaada abida. Law kusifa sirrul qutbi.
Law kusifa sirrul qutbi la kaada abidan. Waaw.
Bu ñu Nitu Yàlla wane ko, dana am ñeneen si ñii ñuy jaamu buur bi.
Waaw, bu doon Yàlla dafa wone mbóot yi nekk ci ñennet ci nitu Yàlla yi, kon ñun dootuñu jaamati Yàlla de, nit ñooñ la ñuy jaamu.
Waaw.
Waaw, am na fi ñoo xamante ni dal na leen di. Fii Sénégal sax mën nga fay joxe exemple, nit bu màndi ci leer rek wane karamaat, ñu jël ko def ko Yàlla, te daa màndi ci leer rek.
Macha Allah.
Yàlla xajul ci jëmmu doomu aadama. Mu ne inna Allaha axfa Laylatul Qadr fi shahri ramadan. Juróomeel bi mooy Yàlla nëbbu na Laylatul Qadr ci biir weeru koor. Ñëpp xam nañ ne Laylatul Qadr génnul weeru koor, mais nag ban bis la ci kenn xamu ko, ban guddi la ci kenn xamu ko. Boobu it boroom xam-xam yi wute nañ ci wute yi yaatoo yaatoo yaatoo, ku ci nekk it indi nga ay baraahiin ci fi nga teg ne foofu mooy Laylatul Qadr.
Andi nga fa adilla daal.
Waaw, ay adilla yu bari pour wax ne bis bii daal laa jàpp ne mooy Laylatul Qadr. Waaye ku ñu wax ne du tey si guddi, wala ku ñu wax ne sax du démb ci guddi.
Waaw.
Li tax Yàlla nëbbu ko te waxul bis bii bis bii la, comme ça joxoñ ko daal di ne 26 ci guddi la, muy bëccëgu 27, wala 19e ci guddi, wala 21e ci guddi, wala 29e ci guddi. Li tax Yàlla joxoñ ñu ko, dafa bëgg ñun bis bu nekk ci bisu lay, ci bisu weeru koor yi ñu jaamu ko Yàlla, taxawu ko, góorgóorlu ko ngir dajanteeg ngërëmande Yàlla. Waaye boo góorgóorloo 30 jours yëpp dajee war ak Laylatul Qadr, daje nga ak moom.
Daje nga ak moom tam. Wallaahi.
Da koo nëbbu ci biir bisam yi. Kon nañu góorgóorlu ci weeru koor gi bu baax, te xam ne weeru promotion la comme niñ koy waxee. Yàlla nee na ku ma ko jaamu ma nangul la ko, sa fay man kese maa ko yar, duma ko bàyyi dara, man Yàlla maa lay fayal sama bopp.
Wa ana ajzi bi.
Waaw. Ba pare beneen sirri ñëw ci yonent bi daal di ne suumu tasixu.
Waaw.
Ñun bu ñu bëggee wér nañu woor. Waaye ay dara nga baal ma na, ñoom koor gi da leen di sonal de, da leen di sonal.
Bii xaw naa
Ñii a ngi mbaxal ci biir, surtout ay dara yi jigéen ñi nag. Ñoom da c'est-à-dire seen woor dafa am frontière. Frontière ba bu ñu fa yeggee yenn saa yi du ñu taxaw, dañuy burle. Waaw, seen woor lu bari day am frontière, day am dog-dog. Waaye bu ñu yeggee ba ci dog-dog boobu noonu, au lieu bu jeexee ñu daal di xam ne jeex na, waaye ñoom dañuy burle, dañuy jéggi xadd.
Xaaral ma wax ko mu dolli 10 minutes.
Waaw, ñi nga xamante ni jox nañ ma temps bu gàtt bi, nee nañ ma waxtu bi jot na, te pourtant duggaguma ci li ma bëgg a wax.
Wol ma bàyyi la 10 minutes, 10 minutes rek.
Non, damay tënk rek. Oustaz, bala ma xaabaabal, sànq dafa ñëw ci birrul walidayni.
Waaw.
Birrul walidayni doy na ci aaye bi nga xamante ni Yàlla daf ko wax: inna Allaha axrajakum min butuni ummahatikum lam taarifuna shay'a
Ummahaati. Te boobu xamuleen tos. Macha Allah.
wa ja'al lakum sam'a wal absaara wal afidata xalilan nag ma tashkurun.
Wala qalilan ma
Yàlla nee na man Yàlla dama leen a sàkk, jëlee leen, génnee leen ci seen biiru yaay, xamu leen dara, ma defalal la gémmiñ, defaral la bët, defaral la nopp, defaral la xel. Waaye malheureusement yooyu noonu ma la defal yépp, jëfandikoo woo ko benn bu ci nekk li muy jëriñ, jëfandikoo woo ko benn bu ci nekk lan lay jëriñ. Xanaa da ngaa foog ni Yàlla daa bëggoon a foo rek mu daal di lay defaral bët, wala mu defaral la tànk, wala mu defaral la xel, wala mu defaral la déedéet.
afahasibtum annama
Waaw, Yàlla nee na da ngeen foog ni man damaa bëggoon a caaxaan nii rek moo tax ma defar, déedéet.
wa annakum
Wala da ngeen foog ni man du ngeen dellu si waat ci man, ba pare bu ngeen dellusee ci man nag ma daal di leen di xisaab li ngeen liggéeyoon ci kaw suuf. Am na lu tax Yàlla defaral ñu loolu noonu, bi mu ñuy defaral xel pour ñu xalaat moo tax. Waa léegi ki nga xamante ni Yàlla defaral na ko xel, mu waajuram yi jur ko fañ ko war a juree, tuddee ko tur bu rafet, jàngal ko. Bala maa dellu sax maa ngi gërëm bu baax ñi nga xamante ni ñoo fi doon jàng ay alxuraan ak ñi nga xamante ni ñoo fi doon jàng ay xasaay, lépp sa waajur moo ko def. Léegi sa waajur boobu noonu def loolu noonu, amoo lenn loo koy fayee suba lu dul poñe ko wala mbëkk ko sax. Oustaz, ufin dafa ndaw de. Léegi nit yi weesu nañu ufin, mbëkk ak poñe la ñu xewal, ak tëj sa waajur, tëj sa waajur. Waaw, yi may wax nii kay mën naa cee joxe ay tur.
Waaw, léegi weesu nañu sax xadd di dem naan sa waajur ah waaye dafa soof ciipatu ko. Dañ lay woo ngay tànqamlu, ñii wax sax nga jékki-jékki poñe ko, ñii wax nga dóor, yooyu yëpp am na fi.
Kamaatu diina tu daanu loolu lépp la moom
Waaw, dóor nag moom ñi ko fi jot a leble yëpp gisaat nañ ko, dañ leen a fay ba wis leen sax yenn saay.
dañ leen
Ma jël ci xadis bi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam danaan ridallahu fi ridal walidayni wa saxatallahu fi saxatil walidayni. Yàlla nee na man sama kontaante maa ngi ko teg ci jaam bi nga xamante ni ay waajuram kontaan nañ ci moom. Bépp ndaw, waa jant bi déglu leen ma de, bépp ndaw boo xamante ni say waajur kontaan nañu ci yow, soo ko xamee ak soo ko xamul, Yàlla nee na man kontaan naa ci yow. Waaye bépp ndaw boo xamante ni say waajur jëppi nañ la, moolu nañ la, bañ nañ la, sib nañ la, xamal ni Yàlla moolu na la, bañ na la, sib na la, bay na la. Te boobu noonu nag Yàlla nañ ci Yàlla muccal.
subhanallah.
Loolu xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Aljannatu
Aljannata nag taxtal aqdaami ummahat, Yàlla nee na jëli leen seen aljana ci seen suufu tànki waajur yi. Ummahat bu doon Ummu benn lay doon, mais ummahat dafa jël waajur rek daal di koy yóbbu ci yaay. C'est-à-dire xam na ne nag yaay moo gën a sonn ci waajur, li mu daj ci doom kenn daju ko. Kon kooku noonu boo ko mënul fay lu raw la mu la defal, nga la waay delloo ko njekk ak teraanga gi nga xamante ne moom la la lebal. Li ñuy wax boo saraxatul gumba nga bàyyi koog la mu yalwaan. Ñun nag dañu am lu ñuy wax xataru nafs, mooy sunu bakkan moo ñu tooñ, sunu bakkan moo ñu tooñ. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne inna fil jasad mudga iza saluxat saluxatil jasadi kulliha wa iza fasudat nang fasudatil jasadi kulliha. Dafa am ci ñun ci jëmm bi Yàlla sàkk, daf cee am benn mbir bu nekk ci biir. Su loolu rafetee jëmm bi yëpp rafet na. Nit kooku nit ku baax la, nit kooku nit ku sell la, nit kooku noonu Yàlla boobu bakkan la bëgg. Bakkan dafa war a yegg ci mardiya, yegg ci raadiya, yegg ci mutmainna. Bakkan dafa war a yegg ba foofu noonu.
bañ a nekk nafsu
Waaye bañ a bokk ci ñi nga xamante ni nafsul amaara bi suuq la ñuy bokk ak nafsul lawaama. Nafsul amaara bi suuq mooy bakkan bi nga xamante ni day yóbbu jaam ci def lu bon rek ak def caaxaan rek ak def foo rek. Def lu bon noonu ak def caaxaan ak def foo moo waral ñu jël terme yi ma axtara nag xaasi terme ma axtara amul lu ko gën a garaaw ak lu ko gën a ñaaw ak lu ko gën a bon yii terme yi ñu utiliser ñun. Ci olof lañ koy utiliser nag, foofu laa koy waxi jee. Dañu naan tolli ci def ko weesu ko bàyyi ko. Ah, ñun ñoo koy wax de, dañ kaa donn ne toll ci def ko weesu ko bàyyi ko. Waaw, tolli ci def ko mooy lan? Yow dangaa xam ba toll bii nga toll di ko def ba xam Yàlla dala ci rayam déet, danga kaa xam. Yàlla beneen nëbbu nëbbu na ko de, mooy xamoo bis bi ngay dee. Boobu beneen nëbbu la, ci bis yi la ko dugal nag. Boobu sax waa ji indiwu ko. Bis bi nit di dee ci bis yi mu nëbbu la bokk. Yow nag ngay def lu la neex te naan ah dama cee toll, wala jamono la rek. Yonent bi waxoon na nee na bu leen di saaga jamono, bu leen di saaga jamono.
laa tasubu dahra
Waaw, laa tasubu dahra luumu anfusakum.
fa inna laa
Bu leen di wax dara jamono, jamono yàquwul de. Ba Yàlla sàkkee jamono ba tey, jant bi penku lay jógee di soowu jee soow.
inna laa dahra Yàlla mooy jamono
Waaw, Yàlla ci boppam sax nee na man maay jamono, kon bu leen saaga jamono. Waaye nit ñi ñoo fi nekk di soppi seen jikko, di ko ñaawal, di ko doxee nu mu leen neex. Waaw, di ko doxee nu mu leen neex. Loolu noonu nag moo tax ñu naan dañ cee toll, dañ koy def, wala jamono la rek, ñëpp jaar nañ ci. Déedéet, ñëpp jaaruñu ci de. Am na ñoo xam te ne dañoo juddu baax, continuer di baax ba keroog ñuy dëddu àdduna. De démb lañ doon wax guddi Jeyli, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ba mu juddoo jour boobu sax la commencé woor. Du ñun ñoo koy wax. Kooku daa juddu baax, du yonent de pourtant, du malaayika it, mais dafa juddu baax, Yàllaa ko baaxal nag. Keroog bi Isa juddoo, keroog boobu noonu la wax li ñuy wax ni inni Abdullahi ataaniyal kitaab wa jaalani nabiyya.
Benn boobu rek nga ciy génn, wa ja'alani nabiyya. Beneen bu mu wax bu ci nekk ñun dañ koo war a def. Inni Abdullahi, ñun du ñuy jaamu Yàlla, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla lañ. Ku ci tuddul Abdullahi it Abdullah nga, ndax jaamu Yàlla nga. Wa ja'alani ataaniyal kitaab wa ja'alani nabiyya. Ataaniyal kitaab du jox nañu alquranul karim. Maa ngi sant nag bu baax ñi Yàlla def ci seen bopp alquranul karim. Te képp koo xamante ni Yàlla may na la doom nga dugal ko alquranul karim mu jàng, su wàccee ëllëg suba yomal xiyaam dañ koy mbaaral. Suñ ko mbaaralee mbaar moomu noonu naaj bi du ko laal moom, dañ koy climatiseur, branché climatiseur ba mu jógee àjjana di ko seralal foofu noonu. Te yow miy waajuram boo ko rombee mu invité la dugal la ci mbaar bi. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam nee na man qara al quran wa amila bi ma fihi albasahu llahu taajan yowmal qiyam daw uha ahsana min daw i shamsi fi buyuti dunya. Képp koo xamante ni jàng nga alquran jëfee li nekk ci biir, suba yomal xiyaam bu ñëpp taxawee yow di nga am ràññeeku bu mag. Ràññeeku boobu mooy gën a leer jant bii sax. Yéen ñi tuddee jant seen bopp, kon jàng leen alquran,
Ñu gën a góorgóorlu.
ngeen gën a góorgóorlu ci alquranul karim bi. Dafa am nag ñetti école moo fi nekk, ñetti école. Ñaar yi baaxul, benn bi moo baax. Ñetti école yi, benn bi mooy école français bi ñu indil tegal ñu ko fi, baaxul. École boobu noonu du la yóbbu ba yomal xiyaam. Te boo maytuwul sax fii sa àdduna sax da ngay jàng. Ñaata docteur ñoo fi taxaw amuñu liggéey? Ñaata licence, ñaata maîtrise? Yow bu dee àdduna bi tax nga jàng ko sax amoo ko, kon fu mu lay jëriñee? Ba pare du la jàngal daray suba nag. Au contraire sax dama cee gis ay nit si naan Dieu c'est le plus grand mensonge que les hommes ont créé. Ba pare ñu koy jàngal suñuy doom ñun. Nee na Yàlla li nit di sos yëpp li ci gën a rëy mooy Yàlla am na. Nit si moo ko wax, philosophe la ñu koy jàngale. Te sax tem ñu jox leen ko examen pour xool ba xam booy bi gëm na am déet. Tubaab yi seen pexe kenn xamul. Beneen bi mooy école arabe bi. École arabe bi baaxul. École arabe bi de ku ci jàng ba pare xanaa nga ñëw nekk conférencier wala nga sol sa grand boubou bu mag di wër di ñaan adiya di yalwaan. Waaw, baaxul. C'est-à-dire ñaari débauche la am. Bi nga nekk ci ustaas yi di waxtaan ak kii ak yooyu noonu, ah di fay ku koor geeg, te bu koor gi jotee sa promotion ñëw, bu koor gi jàllee sa promotion dem na. Moo tax gars yi dañuy profité ci koor gi di fayiku loo xamante ni. Waaw. Ablaye préparé leen na enveloppe bi duun de, bi mooy sama première conférence ci koor gi. Waaw. Ñaareel bi mooy da lay yóbbu nga daal di sol say grand boubou rek di wër buntu kër gu nekk nga ni fa koŋ-koŋ, dama doon nuyoo rek, asalaamaaleykum. Waaw, Yàlla nee na koor leen, koor dafa baax, nangam ak nangam. Boobu it baaxul. Ñetteelu école bee baax mooy alxuraan, daara, tarbiya, defar nit, tabax ko ba mu nekk doomu aadama, am xel, xam xelam nan la koy jëfandikoo. Boobu noonu rek moo baax, beneen bu dul boobu baaxul. Ndax bu la tarbiya ba nga baax, suba yow yaay nekk ki nga xamante ni dina liggéey, dina jaamu Yàlla. Ñun nag dañuy defar rek pour ñu am liggéey, waaye defaruñ ñu pour ñu jaamu Yàlla. Bii nag bu la defaree ba pare, te kër mag ñu baax ñëpp boobu école la ñu taxawal nag. Kër mag ñu baax ñëpp, kër borom Touba, kër Imam Malik, kër Baye Niass, kër yi mag yi baax yëpp. Njaasaan fii dégg ngeen ko ñu ne Abdourahmane Sena ba moom la Cheikh Bou Kounta dénkoon daara ji. Lu tax tabaxul école dénk ko ko? Amoon nay moyen pourtant, ku jënd suuf ay hectares mënul tabaxi école dugal fa, mais daara la ko dugal, yónni ko foofu noonu jox koy ndongo. Ba pare daal ne ndongo yi ku mokkalul alxuraan bul dem sama tool, ku mokkalul alxuraan bul xëy ci sabaaru Cheikh Bou Kounta. Ana kon ñun ak ndénkaane mag ñooñu? Ana ñun ak ndénkaane mag ñooñu noonu? Boobu rek nag moo baax, moo tabax nag sunu maam yi baax yi. Moo tax maam yëpp boo ci tudd mu jox la référence. Boo tuddee Cheikh Al Becaye ba ci baay bu mi nga xamante ni mooy caat, koo ci tudd rek jot doy na référence. Foofu noonu lañ tabaxoo nag. Gis nga nag ba mu jàllee nag ñu commencé dugal école français yi, référence day raar nag. Waaw, da ngay jékki-jékki rek naan diw, kooku naan aras laa fanaan ak kursi yu laa fanaan. Waaw, fekk foofu kooku daa nelaw ba yandoor, lekki gerteem, lekki kiyam, lekki ginaaram, tëdd nelaw, daal di xëy naan kursi yu laa fanaan. Kooku gisul sax, jegewul sax kursi yu.
Après 3 minutes xam naa moo des.
Waaw.
3 minutes 3 minutes, 3 minutes mooy kii bi.
Waaw.
Non de.
Non.
Kay muy ñëw
Ah, Dama xam ni bu ñu lekkee sama temps ba pare daal di may laaj temps bi nag moom, xanaa bu ngeen paree ngeen fay ma rek lay doon. Waaw, gis nga temps boobu sax ñuy wax daa cher.
Wal waxtu ko say.
Ah waaw, nee na temps comme jaasi, comme jaasi, soo si daggul rek mu dagg la. Gis nga sa temps bii nga yar ci xale, boo ci góorgóorluwul ci jaamu Yàlla, góorgóorlu ci ci liggéey, góorgóorlu ci ci mboqoo, góorgóorlu ci ci dox mboq, góorgóorlu ci ci lépp looy rafetal nga defar ko, soo ko deful temps boobu noonu day wëlbatiku contre la nag. Da ngay dem ba màgg, dépense war la, foo koy jëlee?
Bii laa day ñëw.
Xanaa nga dem sàcc ji. Moo tax sàcc yi nu ñu bëree léegi. Waaw, ñun ñooy former sàcc yi kay. Waaw, sàcc yi dañoo bëri de, sonal ñu wit, mënuñu ci dara. Koo ci jàpp doom lay doon mbaa jarbaat. Waaw, di une heure ngeen ñëw ba 2 heures naan ma noo doy na. Waaw, góorgóorlu leen. Lii it dafa war a sax, dafa war a sax. Fi Ibrahima mujjee ak ñoom, dafa ne leen su ma Yàlla dimbaliwul gindi ma, dinaa réer, kon dinaa torox, kon dinaa sànku. Ci la leen waxee nag ne Yàlla kenn la, mooy buur bi nga xamante ni moo sàkk lii lépp ngeen di sàkk. Waaw, kon nañu góorgóorlu ci buur boobu noonu nga xamante ni moom moo ñu sàkk te digal ñu pour ñu jaamu ko. Ñu góorgóorlu ti daal di koy jaamu xattaa yaatiyakal yaqiin. Na nga jaamu Yàlla ba keroog bis bi nga xamante ni Yàlla day yónni Azraïl, ñu gën koo xam ci malaakal mawti, mu ñëw daa di lay roccil sa ruu, fekk yow yaa ngi wax laa ilaha illallah. Iblis nee na man alkunaa keroog bi nga xamante ni Yàlla wax na jaami baatu laa ilaha illallah. Yonent bi daal di ciy teg nee na képp koo xamante ni mujjantalu kàddoom mooy laa ilaha illallah, kooku aljanaay këram. Ngir nag ngeen bàyyi xel seen waajur yi, dama leen di jox rek benn xissa, mooy xissa saxaabi bi nga xamante ni dafa doon julli toujours ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alqama dafa doon julli toujours ci ginnaaw yonent bi, mësul tardé waxtu. Sarax da koy def, joxe azaka da koy def, ànd naag sax ay saxaaba dem xare ji di dimbali ci yoonu Yàlla. Bis yonent bi julli tisbaar gisu ko, mu julli tàkkusaan gisu ko, mu daal di laajte, daal di ne waaw ana alxamata? Ñu ne ko alxamata day dégg nañu ne dafa feebar. Mu ne Alioune ak Omar, dama bëgg bu ngeen paree ngeen dem seetal ma ko, ne leen ko maa ngi koy seet. Ngeen bàyyi xel nag ci seet ku feebar. Seet ku feebar ñetti àq rek la am. Premièrement mooy boo demee bul fa yàgg, waaye toog foofu noonu di waxtaan di xawaare. Yow xamoo ba xam ki feebar dafa sonnam déet. Ñaareel ba moom mooy boo yeggee na nga ko dimbalee loo xamante ni dina ko mën a jëndee ordonnance, waaye ñëw rek toog di ŋaaka ñépp. Ah, tem nga ñibbi sax naan kooku feebaram bi ni mu garaawee, kooku de yaakaaruma ni sax dina jóg. Yow da nga xam kuy jóg ak ku dul jóg. Ñetteel ba moom mooy boo ñëwee nga dalal xelam te ñaanal ko Yàlla, waaye yow de sa feebar bi ñamu daloon dañaa dee. Yow kooku bu deewee yaa ko rey de. Waaw, sa feebar bii laa ilaha illa ka mu deeloon de daa dee, keneen ka daa dee, yow yaa ko rey. Yow da ngaa war a dalal xelam, lu feebar bi garaaw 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 mënul garaaw ba dab bu ayuba ba, te pourtant wér na ci. Waaye ñëw naan ko ñett yooyu noonu nag boo ko ñëwee defoo ko, yow xamal ni dugg nga ci àq yi nga xamante ni yaral nga ko ki feebar noonu tëdd. Alxamata bi Alioune ak Omar ñëwee di ko seet, fekk alxamata mu ngi nekk ci xaalaatu sukuraat, mu ngi sukuraatul mawt. Ñu ñëw di ko dimbali ci talqiin laa ilaha illallah pour mu wax baatu laa ilaha illallah, mu mujjee nekk kàddoom. Waaye alxamata li leen jaaxal mooy alxamata mënul wax laa ilaha illallah. Waaw, mënu kaa wax. Ah, ñu dellu ci yonent bi, comme que buñ jaaxlee ci yonent bi la ñuy dellu, ñu dellu ci moom laaj ko ne ko ah ñun de bañ demee ci alxamata dañaa jaaxle, mënul wax laa ilaha illallah te mu ngi ci xaalatu sukuraat. Yonent bi daal di ne leen est-ce que ay waajuram ñu ngi fi? Est-ce que ay waajuram ñu ngi fi? Mu ne leen papaam de gaañu na, waaye yaayam mu ngi dund, mu ngi fi. Mu ne wool leen ma yaayam mu ñëw. Ñi woo yaayam mu ñëw, mu ne ko alxamata lan la la def te baaloo ko?
Yonent bi yaayam daal di ne Alqamata mii de, yonent bi yaa wax comme que ku baax la rek, ñëpp loolu la ñu seede, bàyyi rek ma baax lool, ma bàyyi lool noonu, ma bàyyi ne dafa baax, ñëpp seede ne daa baax. Mu ne mais boo waxul am na problème de, am nañu njàqare, nan la ñuy def? Mu ne yonent bi de su dee dama laa wax dëgg rek, Alqamata mii samba alaar la. Xam nga luy samba alaar? Àll bee koy gërëm. Ñëpp a ngi wax mbaaxu Alqamata, waaye yaayam xamul lan mooy baaxu Alqamata. Baaxam yépp ci biti la koy jëmale, day togg ba mu neex sax muy xeeñ yaayam, mu génn maye ko ci mbedd mi. Yaayam di xiif, moom muy noos ak soxnaam. Yaayam di ko woo mu koy tànqamlu. Ah, bi ñu waxee loolu yonent bi daal di ne léegi Alioune ak ñoom saxaaba yam fa fekk, mu ne dem leen ngeen taxanal ma matt bu yaatu ngeen indi ko. Ñu dem taxan matt comme ni mu leen ko waxee, teg ko, mu ne taal leen ko, ñu taal ko, mu ne dem leen jàpp tànk Alqamata ngeen diril ma ko ñëw sànni ko ci biir safara si. Ah, ñooñ tamit yaay ji daal di ne ko lu tax? Mu ne parce que su ma ko lakkul Yàlla lakk ko, déjà commencé naa dem safara. Dama bëgg nag lakk ko pour ñëpp xam ni sa waajur boo ko toroxalee ci kaw suuf Yàlla dina la toroxal. Léegi nag damay jox exemple bi pour ñëpp tiitee ci bañ a toroxal ci seen waajur. Kon yéen bàyyi leen xel ci waajur yi, waa jant beeg ñëpp ñi ko fekkee. Mu ne bi ñu waxee lool rek yaayam daal ne yonent bi nan laay def ba mu dindi ci xaala bi? Mu ne ko xanaa nga jéggal ko te Yàlla rek tax. Yaayam daal ne yonent bi man day maa ngi lay waatal ni Alqamata mi lépp lu ma mënti def baal naa ko ci xol bu sedd guy, Yàlla na ko Yàlla baal. Mu ne Alioune delluwaat leen ngeen seet ko. Ñooñu ci buntu kër ga la ñu toll dégg Alqamata naan laa ilaha illallah. Looloo nekk mujjantalu kàddoom, mu daal di génn àdduna nag. In uridu nag illa al islaaha mastataatum wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Temps bi moo gàtt, li duuf si xaj bi. Wallaay li ma bindoon waxuma si dara, waaye nag jant bi dem na te tisbaar jot na, te yéen it am ngeen ci xàq, ñëpp it am nañ ci xàq. Nee na ñu ngi gërëm oustaz Abdoulaye, wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci thème bi bu baax a baax a baax a baax, ak asatise yi mu àndal ñam ay dara, xam naa dafa nekk ci place bi rek, waaye bu demee làqatu day naan. Ah, ak ñam Serigne Sidi Lamine, li ñuy nab nabi nii ci alxuraan ñoom ñoo ñu ko sol. Li ñuy nab nabi asu néew, luñ ci yàq rek suñu bopp la, waaye lu ci baax ñoom ñoo ñu ko sol. Sëriñ Saalix Kunta ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax.